Gersu leen askan wee, gersu leen ñi mujjee juddoo.
Upright Media TV 2, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen a ànd ak ñun Upright Media TV 2. Tey ñu ngi fii fi nga xamante si ni mooy Serekunda, nar a génn waxtaan ak askan bi. Su ko defee gars yi wax ñu li nga xamante si mooy seen jafe-jafe, ndax ñun Upright Media 2, ñun askan bi la fi nekkal, mu nekk loo xam ne am solo. Sama cameraman Cheikh, damay topp rek, su ko defee rek ma waxtaan jigéen benn yaay booy. Yaay booy, tur bi?
Ami Jammeh.
Ami Jammeh.
Waaw.
Ami Jammeh, yow yaa ngi taxaw fi di jaay, yow ban jafe-jafe nga am fii si wàllu jaay?
Ah, jafe-jafe de am na, ndax jaay bi léegi du dee dox, jaay bi léegi neexatut woon. Ñun dañ dee toog a fii nii ñaari mbana woon, waaye léegi nii xaaf mbana sax du dee jeex. Dinaa fi nekk bi ci suba ba guddi ba timis, njaay bi du dee dox te duy jeex tamit. Jaaxle nañ lool te borom njaboot lañ. Ñun si njaay bi rek lañ dee yëngoo. Man 10 at a dara maa ngi si ebe bii nii. Waaw, waaye lii mooy suma yëngu-yëngu bi. Waaye fu mu ne nii soona nañ torop, duñ dee gis client. Ba pare marchandise yëpp a seer, bagage yi seer nañ. Soo jëlee si diwtiir bi ba si ñaami bi ba si kobo bi sax léegi dafa seer. E bi luñ fa dee spend woon, léegi su dee 300 lañ dee spend, léegi luñ dee spend daf dee dem ba 600 si nduga bi rek. Ba pare soo ñëwee defar nga taaj fii nii nga jaay, di nga fi nekk suba ba guddi du jeex. Te
Su jeexut la?
Dama ko seedoo xale yi, su ma demee ma jox ko xale yi ñun lekk, ndax xam nga lekk bu fanaan óorut pour nga di ko jaay nit ñi ñu di ko lekk. Waaye su jeexut dama ko dee jox xale yi, balaa may ñibbi ma tasaare yeneen fii nii, su ma ñibbee ba si kër gi ma jox yeneen suma doom yi.
Yaa booy, am na solo. Mën naa ne bisi julli, dégg nga président bi am na lu mu wax. Yow waxi président bi noo ko jàngatee?
Ah, président bi de moom alhamdulilah, xanaa alhamdulilah, ndax dëkk bi de moom léegi dëkk bi dara neexut. Yaakaarloo nañ ko, waaye suñu yaakaar bi dafa tas. Yaakaarloo nañ ko de. Ah, dina ko far de, waaye foogutoon ne dina demee nii. Waaw, suñ xamoon ne nii la moo demee, ni ko noonu du demee noonu. Waaye léegi moom lu tuur kay moom kenn mënu si dara. Waaw.
Soo la ngay wax waa Upright?
Télé bi xanaa ñu jàppale rek, ñu jàppale ñu, ñu dugg si dëkk bi laajte nit ñi. Buñ em si man rek de, nañ laajte nit ñi, ndax na laajte bi yëpp benn la moo nekk. Te man tamit lu ma wax nii, soo leen laajee ñeneen tam loolu la ñuy wax, dëkk bi mi neexut de.
Mbokk yi, wax naa ba tere ñu ne ànd ñun Upright Media TV 2. Tey nag dañ génn nar waxtaan ak askan bi. Ñu fii nii si benn shop nar waxtaan ak sëñ bi. Sëñ bi, tur bi?
Ousmane Diassé.
Ousmane Diassé.
Waaw.
Ousmane Diassé, yow ban jafe-jafe ngay am fii si wàllu liggéeykaay?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa Upright TV yëpp. Waaw, di wax ne business bi, waaw, ñu ngi def ndànk-ndànk rek. Xam nga fi mu ne àdduna bi nag fenn neexut, waaye nag xanaa ñu gën ñoo dimbale rek, luñ mën ci dimbale ñu ci wàllu taxe yeeg yooyu, comme wàllu fayeku bitig yeeg yooyu, ñu xaw ñoo dimbale tuuti rek. Waaw, government loolu laa doon wax si ñoom ci seen mbir. Waaw, di ñaanal njiiti réew mi rek, Yàlla may ko jàmm, may ñëpp jàmm. Waaye taqale rek, ku ne xam ne after julli moom marché bi daf day xaw a taxaw moom ba weer bii dee ñu commencé aat dugaat si leneen. Waaw.
Ousmane, loolu am na solo. Naka nga gisee liggéey njiiti réew mi?
Waaw, mu ngi góorgóorlu nag, mu ngi try. Waaw, ne ñun ñoo ko war a dimbale rek, because kenn mënul dara. So dafa mel ni moom ñu ne si gannaawam sax ñoo war a gën a liggéey. Waaw, nañ jàppalanteeg moom rek, ñu muñ, maslaa ndànk-ndànk rek. Su ko defee nit du ñàkk sikk. Waaye su ko defee ñu dimbalante rek, ñun ñëpp ñu nekk benn, ku ne xam ne fa nga ne yaa ko war a defar. Su ko defee réew mi dana baax. Waaw.
Nit du ñàkk sikk. Yow la nga yaakaar ne su ko njiiti réew mi su ko defee dëkk bi dana ko?
Waaw, dëkk bi moom nañ dimbale ci dund gi ak ci wàllu faju gi yooyu, taxaw ci nit ñi daal, ci li nga xam ne nii moom la nit ñi gën a soxla, muy wàllu dund ak faju gi. Su loolu normalé rek, nga xam ne fexe nañ ba dund gi wàññeeku, faju mi mën a yomb. Su ko defee li ci des rek, xam nga soo wéree sa dund yomb rek, su ko defee da ngay gis ne li ci des di nga mën a góorgóorlu, di nga xam nga ku wér dund yomb di nga am jàmm. Su ko defee li ci des nag moom dana neex a lijjanti. Waaw.
Soo naka la def tamit pour wàllu corruption génn fi nga xam ne mooy suñu dëkk?
Corruption comme, waaw, loolu moom xam nga nit ñi moom nit neew da xam, waaye nag nit ñi si boppam mooy li ma njëkk a wax rek, nit ñi si boppam ñoo war a am si ngor ak seen bopp, bi ko nit doo ko mën a xam te jëflantewul ak moom. Jëflante nit ki mooy jëflante ak moom si xaalis mbaa nga ànd ak moom tukki rek. Ñaari jëflante yi mooy jëflante. Soo da ngaa gis ne ñi nga xam ne nii jël nañ la teg la ci place, yaakaar la, óolu la, yow sa bopp yaa war a jël kóolute googu noonu nga wane ko.
Xam ne dëkk bi kat, wax dëgg fi Yàlla, dañ ma teg pour ma liggéey, teguñ ma pour liñ ma jox nii pour ma yàq ko. So su ko defee ñëpp buñ góorgóorloo rek, dëkk bi dana dem kanam. Waaye président moom li man rek mooy gis la rek, mënul laa xam ba pare doog laa teg ci place. Foog mu gis la rek, sa njàng moo koy doy. Day gis sam njàng, mu xam ne war ngaa mun a yor lii. Soo jikko ji nag du ko xam, day am yaakaar ci yow rek mu jël la. So su ko defee nag yow su amee disappoint tamit, bu du ci moom, xëy na yow yaa defut li nga war a def, waaw.
So lan ngay wax waa télé bi Upright Media TV 2, lan ngay wax?
Waaw, waa télé bi ñoom ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax li ñoo def nii mbir mu am solo la, ndax di wër di laaj nit ñi seen jafe-jafe ba pare ñoom tamit ñu ngi nekk ñuy góorgóorlu. Di leen ñaanal yal na Yàlla yokk seen maqaama bu baax a baax a baax. Ousmane Diassé, waaw, yéenay góorgóorlu bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Kooku mooy Ousmane Diassé, wax naa la Uprise Media TV 2, ñàkk a seetaan wóorut. Uprise Media TV 2, ku bëgg a seetaan da ngeen def si YouTube bi, su ko defee rek da nga am suñu programme, ngeen abonné, ngeen subscribe, mu nekk loo xam ne lu am solo. Ndax Uprise Media 2 askan bi moo ñu ñor, lépp lu askan bëgg si loolu la ñuy dox saa su ne. Jaajëf. Upright Media TV 2 génn tey, dañ génn nar a waxtaan ak askan bi. Maa ngi fi am Serigne Sarr, ma nar a waxtaan ak moom. Serigne Sarr, ñu lay nuyu baax a baax, jox sa wàcc.
Di la wax mu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow Ousmane Ndaw, ñu ngi lay nuyu, ngeen gi nuyu bi gën a ràññee ci jullit, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen.
Waa Serigne Sarr, tey waa Upright tey na ñëw pour waxtaan yow pour jafe-jafe li nga xamante ci ni mooy dëkk bi ak loo xam ne su nga defee dëkk bi dana wanewaat beneen xar-xanam.
Waaw, sëñ Ousmane, ñu dex naa di leen delloo félicité rek tey, félicité waa télé bi yëpp, di ko commencé ci yow mi ñuy jox micro ak sa caméraman ak sa directeur. Ñu ngi leen di félicité te di leen encouragé une fois tey di rafetlu seen liggéey, parce que car macha Allah, liggéey lu mel nii am na solo ci dëkk bi, ndax boo nekkee ci réew nga dem ba ñu jàpp ni jafe-jafe am na ci li mel nii rek, mën naa am ni xaj na mooy wane buntu, donte ñun suñuy xalaat guddul sax, waaye comme boo ma joxee micro, jox keneen micro, jox keneen micro, du ñàkk buntu feeñ. Kon loolu tamit lu am solo la, ñu ngi leen ciy jaajëfal, waaw.
Yow seen waxtaan fa nga tàmbalee li nga xamante si nii mooy bisu julli, njiitu réew mi am na kàddu muy wax, yow kàddu yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, bisu julli, njiitu réew mi génne na, génn na, def na ko naka discours bu man bu kàddu yu ma rafetlu la, ndax it xam nga loolu dafa war a am, parce que tamit dafay mel na su fekkente ne réew mi nekk na ci ay jafe-jafe, Afrique yëpp ni mel, waaye nag kenn ku ci ne sa réew nga am, kon réew bi lañ mën a wax am déet. Kon bu réew mi nekkee ci ay jafe-jafe te moom mu nekk ci bopp bi, su génnee def ay discours am, wax ay décision am, jël ñu xam décision yi mu jël, loolu c'est vrai que ñun dañ ci am kontaante, dañ ci am mbégte, dañ ko rafetlu. Tey bi ñu dégloo discours am yi, wax dëgg ñun amul benn buñ ci war a mën a bileem, mooy c'est normal daal. Ñun daal li ñu ñaan mooy ni mu ko waxee, Yàlla nañ Yàlla jàppale mu taxawee ci noonu, mu defee ko noonu, mu defee ko noonu, mook ay ministre am.
Am na solo, ndax suñu bàyyi xel wax na ba tudd ki nga xamante ni mooy Madick Jobarteh. Ñu bëri dañoo wax ne njiitu réew mi waroon naa wax du tudd tur. Yow loolu noo ko jàngatee yow?
Waaw, xam nga wute gis-gis dafay am, parce que ñi wax loolu seen gis-gis lañ gis. May sama gis-gis man, gisiwu ma ni maanaam waru koo tudd gi, tudd gi ayut, man loolu laa gis. Waaw, loolu laa gis. Xam nga lu tax ma gis ni man loolu laa gis? Loolu pour man Malick Jobarteh bu fekkee dafa am ndombal tànk lu ñu ko dénk ci réew mi, te ñu jàpp ni am na nam xaj na nam war a doxee, yaakaar nañu doxewu, su ko kilifa gi tuddee, loolu man pour man encouragement la ci moom, tey da maanaam soññee la ci moom. Dafa war a laxasaay waa takk ndigam, waaye bu mu tiit, bu mu yox yoxi ba jàpp ni lenn moo ko ci fekk ba tax muy dellu ginnaaw. Man loolu pour gisuma noonu. Dafa war a encouragé wu, wane résultat ba nekk si discours bu ko dee defaat, dana ne: "Ah, Malick Jobarteh kat toogoon naa fii blame ko, waaye nag bi mu déggee sama blame, vraiment li mu jàppoon lépp mel na na changé na, am na jëlaat na yeneen décision, te décision yi mu jël nii rafetlu naa ko, te it wane na ni wax dëgg mi ngi ma pare na pour jàppale ma pour réew mi jëm ci kanam."
Am na solo. Opposant lan la def si réew?
Ah, opposant dafa am solo ci président. Waaw, dafa am président solo ci, ndax xam nga.
Am na ñoo xam ne bëgguñ ko.
Waaw, kenn bëggul wujji, waaye nag wujji am na lu ba déggoo ñu ne wujji taadu dëng rek lay génnee ci la mënut a génnee ci borom ci wujjam. Loolu kenn bëggul wujji, waaye wujji daa am lu muy def ci wujji. Wujji dafa am lu muy représenté ci wujji, parce que wujji day tax nga góorgóorlu, day tax nga def ba def loo xam ne mënuloo ko, dégg nga, wan askan wi loo xam ne nii ñii dañu jàpp ni lii kat am na ñoo xam ne dañu jàpp ni lii kat mën naa am sa wujji wi xaj na moo tax. Kon opposant, ñun dañuy rafetlu opposant ci réew. Opposant ci boppam nag su paree moom opposant moom na xam mooy kan, na xam ni doomu réew mi la, dégg nga, parce que am na droit nekk opposant, am na droit am carte am, carte de naka duñ koy waxeete, de candidat am. Su élection ñëwee mu wàcc ci terrain bi comme ni ko ñëpp defe, understand nga? Waaye nag su élection jeexee Na am fulla ak fayda nag, gëm réewam, bëgg réewam, te xam ne réew du lu ñuy séddoo, réew du lu ñuy pàccoo, réew noonu rek lay tëddee. Ala kulli haalin, noonu rek lay mën a demee. Fu président day taxaw, opposition yi taxaw ci wetam, ñoom it bëgg li mu bëgg, ndax toogu bi ñëpp a ko bëgg. Dégg nga, ndax kenn ku ne yaa ngi wande ni boo toogoon xaj na yaay man sa waay, da loolu ngay sànni ci kanam askan wi. Waaye nag su jàllee, da ngaa war a nag xam, gëm sa bopp, dëggal sa bopp, ànd ak nag ki fi nekk, bu mu tax nga di ko sëkkatal, bul ko yàqal, bul ko defal leen, parce que soo ko yàqal yaa ngi yoole réew. Man loolu laa gisee man. Waaw, comme ni ma ko faral di waxee rek, man loolu sama gis-gis la. Comme ni may faral di waxee ni maanaam wuute gis-gis daf day am, man loolu laa gis, waaw.
Waaw, Serigne Sarr, day ñëw tamit si lu li nga xamante si nii mooy dund bi. Waaw. Am nga si waxoon pour dund bi mën a wàññeeku, lan la mën a def pour dund bi mën a kii?
Waaw, dund bi wàññeeku nag, loolu tamit mel na sa waay discours am laal na ko, am déet? Ci keroog ci discours am bi ma dégloo, mel na laal na ko, ndax dégg naa mu ni maalo ak meew, diwlin yi wa jëm ci wàllu dund bi, nee na bu ñëwee port free lay def. Waaw, free day wàcc rek jàll, du sans contrôler day. Li mu wax lañ mën a jàpp ba keroog ñu koy gis. Buur nag moom bu dee man nangam laay def, doo ko mun ne wax li nga wax du nekk. Da ngay nag jàpp ci li mu wax ba keroog ngay gis lu ko di li nga xam ne nga door ni, man kat sa waay li mu waxoon nangam nangam. Waaye gannaaw wax na ko rek, te dip bi ñu ko waxee léegi matagul sax 2 semaines, ñun dañuy def mooy teg suñu temps di ko déglu, moom la ñuy xaar daal. Waaw, parce que daal dund bi fi mu toll nii cher na, yëf yi metti na, te gis nañ ni barki keroog la ko wax ci kori gi, te biñ xëyee démb diwlin yokku na. Parce que diwlin mi ngi woon ci jamono bi mu koy wax, bidon diwlin mi ngi woon ci 2100, yenn saa yi ñenn ñi di ko jaayee 2050 dalasi. Tey bi ma laajtee dañuy wax ni 2250 la. Kon loolu ñun moom lañ ñu ngi xaar président ci loolu mu wax ci dund bi, pour que ñu gis ci suñ bopp daal, waaw.
Ba tey tamit day ñëw si li nga xamante ni mooy wàllu trafic bi, su ko defee yaa ngi yaatal foofu wàllu trafic bi.
Waaw, trafic bi nag moom, comme ni ñu ko waxee woon man ak yow, defe naa loolu def nañ ci ay waxtaan yi waxtaan, comme ni ñu ko baaxoo di waxee. Trafic bu ñu fekkee dañoo ñëw ci wàllu, naka nu ñu koy waxee ci paas yi ak driver yi ni ñuy liggéey ak public bi, loolu foog naa am defoon nañ ci ay leeral, defaat ci ay leeral, ba tey ñu dellusiwaat ci. Dégg nga, comme ni ñu ko baaxoo di waxee rek, il faut que dañuy syndicalistes yi seen bopp dañuy xam traffic number yi, kii traffic, kii naka, kii yoon yi, yoon bu ci ne fa mu jógee ak fa mu jëm ak traffic am. Parce que wasoon naa la wax ni la oto bi départ Senegambia garage war a dem Kër Serigne, maanaam war a dem Senegambia prolongé dem Kër Serigne, mais ki jëm Kër Serigne ak ki jëm Senegambia, est-ce que ñooñu war nañoo mën a bokk benn paas? Diggante Kër Serigne ak Senegambia ñaata la différence? Kooku bu kii fayee 10 dalasi, kii fay 10 dalasi, chauffeur bi boobu waa du gis boppam. Xam nga li muy def, chauffeur si bari dañuy wàcc Senegambia, suñu wàcc Senegambia yabaat foofu dem. Xam nga kon li ñuy def mooy dañ naan ku jëm Kër Serigne nangam ngay fay, ku jëm Senegambia nangam ngay fay. Su ko dee su boobaa sa driver bi ci boppam dootu sañ, dootu am sañ-sañ boobu. Understand nga? Su yabetee fii day yab waa Kër Serigne nangam, ñoom xam nañ li ñuy fay, ñii xam nañ li ñuy fay. Ki jógee fii garage Brikama jëm Brikama, ñu ni nangam lay fay. Dégg nga, kii wàcc Abuko nangam lay fay, kii wàcc Lamin nangam lay fay. Kon su sa driver bu yabetee, moom it dina xam naka lay liggéey ay lijjantee ay problème. Bu ko defee benn driver boobaa dootu sañ naan man dew ma fi ak wala su ma demee fee demee wàcc di yabaat ko. Boobaa loo boo képp ku def noonu, yoon dafay dal sa kaw. Mu mel na su boobaa garage bi ñuy taxaw di yab, tabla yi dañ fay am. Ku yab ku nekk xam nga tabla bi ngay yab. Dégg nga, kii yab Coastal Route nga fa, kii yab Brikama, kii yab Lamin, kenn ku ne yaa xam tabla bi la engagé nga yab ko dem. Jàmm ni ñooy. Bu defee boobaa, driver bi dana gis boppam, tamit client bi tamit wax dëgg du am problème.
Am na solo, xam naa ne nag da nga ko gën a yaatal nag, xam naa ne temps bi moo ñu xoj. Su ko defee rek sa kàddu gi mujj.
Waaw, suma kàddu gu mujj di ma ko baaxoo di waxee rek. Sant Yàlla bu baax, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant nag mbokk yi Gambia yëpp ak sénégalais, ndax man ci diggante bi laa nekk, parce que Sénégal laa juddoo, màggee fa, xàmmee fa, te def naa 30 years fii. Kon mën naa ni am naa Gambia, am na lu ma fi xam, am na lu ma fi Yàlla may. Kon lu bu may wax ci ñoom laa war a jëkke. Tey moment bi ma nekk nii maa ngi ci ñoom, kon bu may wax ñoom laa war a jëkk a ñaanal, ñoom laa war a jëkk a wax. Kon maa ngi leen di sant bu baax te di leen nuyu, di am yéene kenn ku ne ma fekk la fa nga toog, jox la loxo, sargal la, nuyu la, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci Sénégal, di ko ñaan ci Afrique. Yàlla ñu Yàlla ubbil xéewal yu baawaan yu saawaan te mu gën ci ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, kooku mooy Serigne Sarr, dégg nga kàddu gaar Uprising Media TV 2. Uprising Media TV 2, ko bëgg a seetaan, da nga dem si YouTube bi, su ko defee da nga am suñuy programme, ngeen abonné, ngeen subscribe, mu nekk loo xam ne am solo. Kon xam naa ne tey fii la ñuy yem yéen si kàddu gi, seen xarit, seen mbokk Ousmane Ndaw, si caméra bi Cheikh. Kon doo leen dex di dajee ba beneen. Jaa ngeen jëf, xoolal, continuer na di seetaan Uprising Media TV 2. Uprising Media TV 2, ñàkk a seetaan wóorut. Ñun askan bi moo ñu ñor, lépp lu askan bëgg si loolu la ñuy dox saa su ne. Jaajëf. Mbokk yi, wax naa ba tey yéen a ànd ñun Uprising Media TV 2. Tey ñu ngi fii fi nga xamante si nii mooy Serekunda, place Modou Faye, nar a waxtaan ak moom. Su ko defee rek moom wax ñi ban jafe-jafe lay am li nga xamante si nii mooy si wàllu jaayam. Xam naa dañ ko bàyyi mu nuyoo. Modou Faye, ñu leen nuyu baax baax, ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Bëgg Titi, di la ziar, di ziar tamit sa caméraman bi Cheikh, di ziar képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni nag ñu ngi wax Gambia gépp salaamaaleykum. Gambia yàlla na fi jàmm yàgg. Bu fi jàmm yàggee rek ñëpp am jàmm. Adama Barrow yàlla na am jàmm, waaye képp kuy dund ci réew mi di liggéey ci nguur gi wala ngay liggéey ci bëgg a jël nguur, yàlla na la Yàlla may jàmm. Jërëjëf.
Modou Faye, am na solo. Tey day ñëw waxtaan yow pour sa wàllu liggéey ak sa wàll li nga xam ne si mooy jafe-jafe. Yow si wàllu liggéey, ban jafe-jafe ngay am si wàllu liggéey bi?
Waaw, jafe-jafe yi bëri na, bëriwul, parce que marché moom kenn ku nekk xam na ni 100 nit yoo dajale tey, dajale nga 100 jikko yu bokkul, kenn ku nekk ak sa jikko. Parce que ñun jafe-jafe yi am mooy yenn saa yi ñi nga xam ni mooy ñiy jël yëfi jàmbur. Waaw, da nga ciy gis jigéen, da nga ciy gis góor. Loolu jafe-jafe la ci marché bi. Waaye léegi caméra yi yombal na lépp ba nga xam ni képp koo xam ni mën naa jël dara, da nga koy mën a gis sa téléphone, publier ko ci kii bi. Waa, am na publier ko ci àdduna bi, nit ñi gis ko ba xam ne kii moo jëloon yëfi jàmbur. Waaw, léegi bitig boo dugg rek mi ngi am caméra. Kon foofu jafe-jafe yi wàññeeku na fa. Mais yeneen saa yi ñenn ñi nga xam ne nag dañuy bëri problème, daf ci am ay nit ñoo xam ne dañoo bëri problème, dañuy ñëw rien que pour indil la problème. Foog naa jafe-jafe yi rek la am.
Su am na solo. Tey lan nga wax ñoo xam ne nangu ñu liggéey, dañuy toog si bopp koñ, si wax rek ñu ne njiitu réew mënu wax ji liggéey, lan nga wax?
Waaw, loolu jaaduwul, ndax bu fekkente ni doomi réew mi nga te bëgg réew mi jëm kanam, da ngay liggéey, da ngay liggéey ngir dugal ci réew mi, ngir jëriñ réew mi dara, waaye ngir jëriñ sa njaboot dara. Ndax kenn ku ne xam na ni Italie gii ngay lim, di lim France, immigré moo leen may li nga xam si ni moom lañ am tey, muy seen dëkk développé. Danoo génn dem wuti ji, ñëw def seen réew. Ñenn ñi toog ci biir réew mi di liggéey. Chine bii nga xam ne, China gii nga xam ne moom la gars yi di dem, danoo tëju ñaata at di liggéey ngir mën a am leen am. Tey jii bokk nañ ci ñi téye réew mi. Kon képp koo xam ci yaa ngi toog ci koñ ca doo liggéey, yaa ngi def loo xamul. Ndax bu yàggee sa xel nekk ci dara, ca bu sa xel nekkee ci dara nga jël yëfi jàmbur, te loolu day yàqum réew.
Moo dafay am na solo, ndax bi si julli bi dégg neen njiitu réew mi am na lu mu wax si li nga xamante ci nii mooy Madi Jobarteh ak kàddu njiitu réew mi. Loolu noo ko jàng?
Waaw, loolu nag dese naa koo seetaan ci comme Madi Jobarteh ak njiitu réew mi, mais daal li may ñaan mooy ci réew mi yàlla na fi jàmm sax, yàlla na ñëpp jàmmoo, yàlla na ñëpp déggoo. Ndax man daanaka politique dama cee soriwul. Man daal li may ñaan mooy képp kuy jëlum réew yéene naa la ko, waaye na fa jàmm am. Waaw, te wax dëgg Yàlla Barrow nag am na jàmm. Waaw, ñi fi jaaroon nit am nañ jàmm. Waaw, ñi ko bëgg a jël it am nañ jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, loolu daal laa am lu ma ci wax. Waaw. Ah waaw, parfois yi kenn ku nekk loo indi rek dinañ ci fexe jàpp ci ba nga am li nga bëgg yow. Ah waaw, da ngeen yóbbaale parfum. Yow sama doom ndey nga.
Waaw, mu nekk nag borom baax, mu nekk koo xam ne ku mu bëgg boppam la, mooy Modou Faye. Ndax bis mu nekk moom mooy dama conseil. Kon di la jaajëfal bu baax a baax. Kon si xam naa nag dañuy continuer rek, su ko defee ñu gën waxtaan askan bi. Upright Media TV 2 ba tey wax naa ne ñu ngi fii fi nga xamante ne mooy Serekunda, nar a waxtaan askan bi. Maa ngi fi am Mamou Cissé, ma nar a waxtaan ak moom. Mamou Cissé, ñu leen nuyu baax a baax, ziar, jox sa wàccuwaay.
Aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Na ngeen def waay? Alhamdulilah.
Mamou Cissé, tey dañ génnoon waxtaan ak yéen, yéen ban jafe-jafe ngi am si fi nga xamante ni mooy seen wàllu liggéey?
Suñu wàllu liggéeykaay de, lenn rek mooy suñu jafe-jafe, mooy maanaam taxe yi yokk daal. Parce que dem neen taxe bi ni ñu ko yokkee, boo di order bagage from China mbala from Dubai andi ko fii, li nga fay taxe dafa cher. Te borom bitig yi itam dañ yokkaat seen bitig yi. Léegi nag xam nga doo mën a jëndee 15 jaayee 10. Fi nga teg fa bu dee 1 dalasi itam muy sa profit. Parce que boo jëndee bagage bi nga paas ko ñëw, ñëwaat si port bi si boppam, ñi del la yokkalaat beneen taxe bu nga doon, boo daan fay tey, si misaal tey 10,000 ngay fay 20,000. Xam nga bon bagage bi dafaa yokk. Loolu rek moom mooy suñu jafe-jafe si wàllu bagage yi.
Ndax ñun heure bu ñu demee Dubai wala mbala China dem order ay bagages yi andi ko fii, li ñuy fay si port bi is too much, dafa cher trop. Ba am na ñoo xam ne yeneen business kat yoo xam ne dañuy ragal te da wàcce Dakar da andi. Léegi nag balaa ñu koo wàcce Dakar, Dakar da jël profit boobu ñu wàññi ko, maanaam ku ne am si. Xam nga mbaam gaaw yóbbut sëf, mbaam yéex yóbbu sëf moo gën. Waaw, lu na toq te ne fi moo gën lu na yëre te jógee koo fi. Waaw, loolu laa bëgg nag, pourtant nguur gi dimbali ñu si, wàññi ñu taxe bi, luyaas maan itam ñoom itam wàññi seen luyaas yi. Ndax benn bitik nga def si laaj ay 1 million mbala 500,000, te 500,000 ngay laaj waaja, waaja moom itam dana ko fay de, waaye takkal xel ne 500,000 boobu nga dugal si waaji, boo bëggaatee jënd beneen bagage ci beneen bitik, moom itam keneen a nga ko fayee ko loolu, moom itam dafa mel ni sax xaalis boobu la nga ci jëloon da nga koy yokkaat dem jëndee ji ko beneen bagage, bagage ba ngaa jënd kooku itam fay yokk. Waaw.
Tey su amoon looy wax njiitu réew mi, lan lay doon?
Njiitu réew mi, xanaa kuy dox si yoon, boo demee ba mu yàgg war ngaa geesu sa gannaaw. War ngaa geesu sa gannaaw, bàyyi xel fa nga bàyyeekoo woon. Te na bàyyi xel aji néew doole yi. Ndax réew am na ñoo xam ne am neen, am na ñoo xam ne amuñ. Te réew la nga xam ne ñoom ngay war a gën a gën a gën a yërëm mooy ñoo xam ne aji néew doole yoo xam ne amuñ dara. Ñoo ñëw war leen di da leen bàyyi xel, ñu wàññi taxe bi, ndax aji néew doole yi ñoom it li mu bëgg si réew mi man ko see dundalee seen njaboot yi. Waaw.
Mën naa ne bisu julli njiitu réew mi am na kàddu yu mu wax, kàddu yooyu noonu noo ko jàngatee?
Non, kàddu yi nag sonn maa dégg yëpp nag. Xam nga maanaam biñ boo doon mën a nettali gént ak waay fa la wax lam gént.
Waaye yow loo jot a déglu, noo ko jàngatee?
Lu ma si jot a dégg, dégg naa mu ne réew mi de moom dana si def kem kàttanam ci lu mu wax. Pour lu nga xam ne digoon na ko askan wi, dana ko def si kàttanu Yàlla, su ko Yàlla dogalee. Waa Olof itam mu ne Yàlla, Yàlla bayal sa tool bi. Waaw, Yàlla, Yàlla bayal sa tool bi. Ndax tey boo ne Yàlla baax na dem ci sa tool bi, wëcc ko fi dem tëdd nelaw itam, waxuma ne doo gas de, waaye foofu da nga yett ñax doo ko gas. Waaw. Mamour Cissé, marché Serekunda. Ok.
Opérateur Media TV, kooku mooy Mamour Cissé, dégg nga kàddum gaaral, mu nekk loo xam ne lu am solo la, mu ne daal njiitu réew mi daal lu mu wax su ko defee daal dana dimbali li nga xamante ni mooy askan bi, ba pare tamit mu dimbali li nga xamante ni mooy néew di doole, ndax néew di doole tamit soxla na li nga xamante ni mooy ndimbal, mu nekk loo xam ne daal lu am solo.